Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Moom rekk moom moo yeeyoo ak jaamu, dees ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Seede ne moom moo yónni yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral si ñun ñu topp ko. Yal na jàmm Yàlla ak xéewalam ak barkeem yàgga wàcc ci kawam. Ñu dellu si ci jotaay yi ñu sumboon ci téere bii di Risalat Ibn Abi Zayd Alqayrawaani rahimahullahu taala, ci li mu jiital ci téere bi nga xam ne téere fiq la, waaye mu jiital ci bunt bu am solo bi ci pas-pas ahli sunna wal jamaa, di pas-pas bi nga xam ne jullit bu nekk moom la war a fas ci diine ji di diine lislaam, dëppoo ak li ñëw ci téere Borom bi tabaraka wa taala, waaye dëppoo ak li yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale, saxaabaam yu baax yooyu nekkoon ci. Nga xam ne bokk na ci li pas-pas ahlu sunna ràññi ko, lépp luñ la ci wax rek dañ naan la Yàlla subhanahu wa taala nee na, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na. Maanaam takk gëñ lay takk ak téere Borom bi, maanaam la ngay fas na fekk ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko wax, waaye yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. Boo bëggee mucc, mucc ci mboolem pas-pas yi réer yi, mucc ci mboolem yoon yi nga xam ne ni juyoo nañ ak yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, juyoo nañ ak as-siraat al-mustaqim bi Borom bi tabaraka wa taala digle ne nañ ci ngoy, waaye mucc ci ñàll yi nga xam ne moom la Yàlla wax ne buñ ko topp. Wala tattabi'u subula, bu leen topp ñàll yi nga xam ne ñoom ñoo jàdd yoonu siraatul mustaqim. Ñu taxawoon ci fi borom téere bi di waxee: wal imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi, xulwihi wa murrihi, wa kullu dalika qad qaddarahu Allahu rabbuna, wa maqaadiru al umuuri biyadihi, wa masdaruha an qadaa'ihi. Ba fi masala bi jeexee, muy masalatu alqadar, li ñuy tuddee alqadar te mooy ndogal. Jullit bi gëm gi mu war a gëm ndogalu Borom bi tabaraka wa taala, te ponk bi gëm ko dafa bokk ci juróom benn ponki lislaam yi, juróom benn ponki liimaan yi nga xam ne nit ki du gëm Yàlla subhanahu wa taala mukk lu dul juróom benn ponk yooyu dafay mat, mu gëm ko nam ko war a gëmee, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxe woon Jibril ci bam ko waxee, bam ko laajee lan mooy liimaan, axbirni an il iman, mu ne ko an tumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axiri wa tumina bil qadari xayrihi wa sharri. Ci xadis boo xam ne mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, xadis bu wér, donte na ci alimam Muslim solo na ko ci xadis Umar, waaye ci xadis Abi Hurayra ñëw na ci al-Buxaari ak Muslim. Ay laay yu bare bare bari Yàlla subhanahu wa taala di ci saxal lii di dogal ne julli bi da ko war a gëm. Xam fa Borom bi tabaraka wa taala waxee ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar, lépp loo gis rek Yàlla subhanahu wa taala ci dogal la ko sàkkee, la koy amale, fawwu Yàlla koy dogal mu soog a am. Ak laayaat yu bare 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 bare. Ba tax na comme niñ ko junjee léegi, jullit bi la ko war mooy lii di dogal mu gëm ko, waaye mu gëm ko nam ko war a gëmee.
Ndax am na ñu naan gëm nañ dogal wala ponk bi dañ koy saxal, waaye dañ see jàdd ci yoonu ahli sunna wal jamaa, gëmeewuñ ko ni ko alquran saxalee, gëmeewuñ ko ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee ak ni ko saxaabaam yu baax yooyi saxalee woon. Ba tax na boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki ngir mu saxal dogal ponk bi mu gëm ko ni mu ko war a gëmee, faw ñeenti martaba yi lay jaar, faw da koy ëmb, faw da koy ëmb ñeenti martaba yi. Martaba ba sa jiitu mooy ilmullahi al azali fi kulli ma huwa kaa'in, fa inna kulla kaa'inin qad sabaqa bihi ilmullahi azala. Martaba bi si jiitu mooy xam-xamu borom bi tabaraka wa taala bi jiitu, te amul lenn luy am, amul lenn luy xew lu dul borom bi tabaraka wa taala xam-xamam jiitu na si, xamoon na ko moom borom bi tabaraka wa taala, xam na ko, xam-xamam ëmb na ko. Loola faw nit ki gëm ko. Te tax na qadariya yi nga xam ne dañoo weddi woon martaba bi, muy martabay xam-xam, boroom xam-xam yi kéefarloo leen, xam ne dem nañ bay wax naan jullit bi wala jaam bi, afwan, jaam bi li muy def lu jiitu mu koy def sax Yàlla xamu ko woon, bu ko defee ba pare la ko Yàlla di soog a xam. Liyaadu billah, liyaadu billah. Yàlla subhanahu wa taala xam-xamam lépp la ëmb. Ñaareelu martaba bi mooy alkitaaba. Moom borom bi tabaraka wa taala bi mu xamee da koo bind. Kitaabatu kulli ma huwa kaa'inun fi llawxi almaxfuud qabla xalqi alsamawati wal ard bi 50,000 sana, alfa sana, comme ni mu ñëwee ci lu wér. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kataba allahu maqadir alxalaiq qabla an yaxluqa allahu alsamawati wal ard bi 50,000 sana. Qaala wa arshuhu ala alma. Bi bam na imam Muslim soloo na ko. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa bindoon mbooleem dogal yi li xew ci mbindeef yi lu jiitu sax muy bind asamaan yeeg suuf ci 50,000 ans, 50,000 at lu jiitu loolu Yàlla subhanahu wa taala bindoon na ko. Ñëw na it ci xadiis ne Yàlla subhanahu wa taala ba mu bindee xalima dana ko bindal, mu ne ko lan laay bind? Mu ne ko kullu ma huwa kaa'in, lépp loo xam ne nii rek dafa nar a am, bind ko. Xalima bi daal di daw bind ko ci lawxul mahfuz, dawal ko ci lawxul mahfuz. Lépp lu nar a xew ci kaw suuf, lépp lu nar a am, bindoon nañ ko ci téere boobu di al lawxul mahfuz, di àlluwa ji ñu sàmm. Kon martaba boobu it faw jaam bi gëm ne Yàlla subhanahu wa taala bi mu xamee lépp daf ko bindoon. Ñetteeli martaba bi mooy almachia wal irada, machiatuhu tabaraka wa taala wa iradatuhu, fa inna kulla ma huwa kaa'in innama xasala bi machiati llah wala yaqacu fi mulki llahi illa ma araadahu llah. Yàlla subhanahu wa taala bi mu xamee lépp daal di koy bind, ci coobareem lay amee, ci ndigalam, ci coobareem, maanaam ci li mu ànd. Amul lenn luy am lu génn coobareem moom borom bi tabaraka wa taala, amul lenn luy jiitu ak coobareem. Borom bi tabaraka wa taala waxoon ne innama amruhu ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Mu ne ida araada la wax, ida araada shay'an, iraada googu mooy machia. Mu waxaat ne wa ma tashaa'uuna illa an yashaa allahu rabbul alamin. Ci ayat yu baree bare Yàlla subhanahu wa taala di saxal lii di ak coobareem, ne amul lenn luy génn ak coobareem, donte ne defal na jaam bi ak coobare, comme bi mu ko saxalee ci laaya ji, wa ma tashaa'uuna, maanaam jaam yi am nañ coobare. Loolu dinañ ci ñëw insha Allah ci ar-radd ala aljabriya.
Kon loolu mooy ñetteeli martaba bi. Yàlla subhanahu wa taala bi mu xamee bind ko, daf koy soob loola mën a am. Ñeenteel bi mooy al ijaad, martabatu al ijaad wal xalq, ijaadu kulli ma huwa kainun wa xalquhu bi machiati llah wafqan lima alimahu azalan wa katabahu fi llawxi almaxfud. Maanaam dafay jot nag Yàlla amal ko, dafay jot Yàlla amal ko. Su doon joxe ak niral, ñëw bi nga ñëw ci jàkka ji toog, jiitu woon na ci xam-xamu borom bi tabaraka wa taala, Yàlla xamoon na ko. Bi mu ko xamee, bindoon nañ ko ci lawxul mahfuz ne dina am. Yàlla lay soob mu am, waaye bu jotee, loolu mooy ijaad, mooy ñeenteelu martaba bi. Bu jotee Yàlla amal ko, Yàlla dogal ci yow nga jóg ñëw ci jàkka ji, mu daldi am, mu daldi am. Allah, Yàlla subhanahu wa taala wax ne allahu xaaliqu kulli shay, lépp luy am rek Yàlla koy sàkk mu am. Wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, ci ay ayat ak i tegtal yu baree bari yu saxal martaba bi. Kon ñeenti martaba bi, ñeenti martaba yi faw jullit bi gëmee dogal noonu, amul benn bum si weddi. Bum si weddi rek dina génn ci yoonu ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne yoonu woowa ñoom lañu jaar, di yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wuute seeg kuréel yi réer yi ci buntu bi di dogal, te dinañ ci ñëw. Mu wax ne wal imaanu bil qadari xayrihi wa sharrihi. Kon bokk na ci li nga xam ne ni jullit bu ne war na koo fas, mooy mu gëm dogal xayrihi wa sharri, moo xam lu la neex la ak yiw la, wala sax lu la neexul, arrangé wu la, naqari la na, lépp danga koy gëm ne ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge. Xayrihi wa sharri, mu ne xulwihi wa murri, dafay tafsir xayrihi wa sharri, li neex ak li naqari. Wa kullu dalika qad qaddarahu allahu rabbuna, lépp Yàlla subhanahu wa taala ko dogal, lépp nee na Yàlla ko dogal. Kon faw nga gëm lépp loo xam ne ni dafay am, moo xam lu la neex la wala lu la naqari la. Mu ne taala an yakuna fi mulkihi ma la yurid, loolu la dafay saxal martaba bi ñu waxoon sànq di al irada. Lépp luy am rek ci coobareem lay amee moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne Yàlla gën naa kawe dara di xew ci nguuram te soobu ko, maanaam kenn du jiitu Yàlla subhanahu wa taala di def loo xam ne soobu ko. Mu ne Yàlla gën naa kawe loolu. Aw yakuna li ahadin anhu ghinan, wala kenn di am ak doylu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ñépp a ko soxla moom borom bi tabaraka wa taala, ñéppay toroxlu du dellu ci moom. Aw yakuna li ahadin anhu ghinan xaaliqan li kulli shay'in illa hu, wa an yakuna xaaliqan li kulli shay'in illa hu, maanaam gën naa kawit am kenn kuy bind lépp ku dul moom borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy Rabbul ibaadi wa rabbu a'malihim, mooy boroom jaami, waaye même seen jëf yi moom moo koy bind. Wal muqaddiru li xarakaatihim wa ajalihim, mooy kiy dogal seen mboolem seeni activité, li lépp lu ñuy def ak seeni app bi leen Yàlla subhanahu wa taala appal ñu koy dudd ci kaw suuf, Yàlla subhanahu wa taala moom moo koy dogal. Ci faqra boobu Cheikhuna Cheikh Abdul Muhsin Al Abbad xafidahu llahu taala dafa wax ne wa fi hadihi aljumal Kulliha raddun ala alqadariya alladina yaquluuna inna alcibaada yaxluquuna afcaalahum wa anna Allaha lam yuqaddirha alayhim. Mu ne wax ji jiitu yépp dañ ciy jàjjee di ci radd ñi nga xam ne ñooy qadariya, te ñu junjoon leen ko sànq, te mooy ñiy weddi dogal Yàlla subhanahu wa taala ak ñiy jiiñ naan jaam bi moom mooy bind ay jëfam, Yàlla du ko bind. Tax ñu tudde leen alqadariya, nisba la ci baat bii di alqadar. Alqadar mooy dogal, waaye ñoom saxaluñu dogal, dañ koy weddi, dañ koy weddi. Ñoom nag ay maratib lañ. Am na sax ñuy weddi xam-xamu borom bi tabaraka wa taala, waliyadu billah. Ñooñu laa leen junjoon sànq ne borom xam-xam yi kéefar nañ loon la. Yàlla subhanahu wa taala moom moo bind jaam yi, seeni jëfit moom moo ko bind. Ñoom li tax ñu koy dàq nee nañ yee ngir setal Yàlla subhanahu wa taala ak kawel ko ci, maanaam jaam bi bu defee naka su dul noona, lu tax ñu naan li Yàllaa ko bind? Maanaam li ñu wax sànq ci xayrihi wa sharri, ñoom dañ naan acharru, Yàlla du bind achar, Yàlla billah. Déedéet, Yàlla subhanahu wa taala loolu ba mu koy bind, maanaam comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, char gi mu nekk char, maanaam ay gi mu nekk ay wala lu bon, bin nisbati ila al maxluq la. Maanaam moom jaam bi loolu dal ko ba mu metti wala li ko dal te neexu ko, loolu ci lu ko concerné la moom jaam bi. Waaye fa Yàlla subhanahu wa taala du lool, fa Yàlla subhanahu wa taala du lool, waaye Yàlla ko bind, kenn du wax ne Yàlla bind ko. Maanaam yenn saa yi nga dégg ko sax ci waxi nit ñi, maanaam dara am nga ne ko Yàllaa ko dogal, ne Yàlla dogalu ko, yow mi yàq nangam ak déedéet, Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal, amul lenn lu Yàlla subhanahu wa taala lu dogal. Alqadariya ñoom ñooy dàq dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Romb nañ ci lay ji ñu waxoon sànq ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo sàkk lépp, moom moo bind lépp. Allahu xaaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shayin wakil. Waxaat ne qul illahu xaaliqu kulli shay wa huwa alwaxidu alqahar. Waxaat ne wallahu xalaqakum wa ma taamaluun. Yàlla subhanahu wa taala moo leen bind, bind seeni jëf. Maanaam jaam bi loolu mu def ci lu ñaaw, moom jëf jim ko jëf teewul Yàlla subhanahu wa taala bind ko, génnul ak coobareem. Waaye moom jaam bi Yàlla subhanahu wa taala, comme ni ngeen ko waxee woon sànq, da ko jox coobare muy jëf ay jëfam, di tànn ay jëfam. Dinañ si ñëw ci arradd ala alqadariya, ala aljabriya. Ñoom it ñu ëppal ci beneen wàll wa ba ne lu am Yàllaa ko amal, jaam bi moom amu si benn kii. Kon alqadariya ñoom dañuy weddi ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko dogal, moo ko bind. Wa yuqaabilu nufaat alqadar firqatun dalla hum aljabriya alladina salabu an alabd alixtiyar wa lam yajcal lahu machia wa irada. Aljabriya mooy ñi nga xam ne ñoom dañ ne jaam bi du def dara, lu mu def rek Yàlla la, moom daal dafa mel ni xob bu wow ci ngelaw li, ngelaw li jëm rek fa la jëm, amu si benn coobare, wala mi ngi mel ni lox kuy lox, maanaam te mënu si dara. Nee na jaam bi noonu la mel, ba tax na lu mu def rek Yàlla. Loolu it pas-pas bu bon la, bu yàqu la. Te dafay buñ wax ñi ay kuréel lañ yoo xam ne dañ fay amatuñu, déedéet. Pas-pas yu mel nii mi ngi nekk ci nit ñi ba léegi, na ñoo xam ne pas-pas aljabriya ñi mi ngi ci ñoom. Dañuy def la ñuy def, nga wax leen ñu ne Yàlla la soob, am li Yàlla ko dogal ci man daal, man mënuma ci dara. Déedéet, Yàlla subhanahu wa taala daf laa jox coobare, jox loola, jox la ak tànn, ngay tànn say jëf. Waxoon na ne alam naj'al lahu aynayn wa lisaanan wa shafatayn wa hadaynaahu najdayn. Moom jaam bi Yàlla subhanahu wa taala ne xanaa du man maa ko defal ñaari gët muy gis di ràññee, defal ko làmmiñ, defal ko ay tuñ, won ko ñaari yoon, wa hadaynaahu najdayn, won ko ñaari yoon.
Ay tariqay al xayr wa shar, yoonu mbaax ak yoonu safaan, nga xàmmee ko, ràññee ko. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yàlla ne man maa ko jubal moom doomu aadama bi ci jox ko xel mu muy ràññee, won ko yoon wi, imma mu gërëm borom bi tabaraka wa taala di ko jaamu, mbaa mu weddi ko. Ci moom la aju. Kon xel moomu Yàlla subhanahu wa taala jox ko muy tànn ay jëfam, ci la ko toggee jëf, di ko àtte ci ay jëfam. Ndax ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala defalu leen loolu, duñu ràññee, Yàlla du leen mbugal ëllëg yawmal qiyaama. Comme bàyyi ma yi, wala ku Yàlla subhanahu wa taala xañ am xel, comme dof, kooku li muy def Yàlla subhanahu wa taala du ko ko toppee. Kadalika Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu wax ne rufi al qalamu an thalath, ñett ñi xalima yi bind jëf yi ak bàkkaar yi teggeeku na ci ñoom. Nit ki bu doon nelaw fii, nga xam ne àndul ak sagoom ndax mi ngi nelaw, lu mu def ci nelaw yi Yàlla subhanahu wa taala du ko toppee feeg yeewul. Kadalika bu xamoon, tàggoog xelam, mbaa mu nekk xale, ràññeegul ay jëfam, ñooñi ñëpp Yàlla subhanahu wa taala du leen toppee seeni jëf. Kon yow mi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jox na la xel ngay ràññee say jëf, xam lu baax, xam lu bon, nga am coobare ci tànn say jëf, Yàlla subhanahu wa taala da lay atte say jëf. Kon jabriye yi lii ñuy wax ñoom pas-pas bu yàqu la, bu bon la, boo xam ne xel sax nangu ko. Ndax ñoom seen jëmmi bopp xam nañ ne xel da koy dàq, sharia di ko dàq, fitra di ko dàq, maanaam yëg-yëg li ñuy tuddee xis di ko dàq. Bu ñu indiwoon fii ñaari kaas, bi nekk kaasu meew weex tàll nga koy gis, di meew wala soow, ak kaasu sàngara, mi ngi xelam di ràññee, buy jël loxoom bi di jël kaasu meew bi di ko naan, du yëg benn force bu koy forcer ne ko non, doo ko naan, sàngara si rek nga mën a naan, du ko yëg. Waaye moom mooy xool di ràññee, di calculer di. Kadalika bu yéegoon fii ci tabax bii nii ba sa kaw, xool ci suuf, gis suuf si, xool escalier yi ne war naa fee mën a jaar wàcc, waaye mën naa sànni sama bopp it daal di tëb, du yëg benn force. Am na xel de, mi ngi koy ràññee, ndax ki amul xel, comme xale bu ndaw, kooku la ñuy sàmm ba duñ ko bàyyi muy yéeg foofu, ndax waaye moom magum jëm mi ànd ak xelam mu dem ba sa kaw, du sànni boppam di daanu ci suuf, ndax mën na see damm mbaa mu jële ci leneen. Ci escalier yi lay jaar ndànk wàcc. Kon kenn forcé wu ko, yëgul benn force boo xam ne li ñu ñoom aljabriya li ñuy wax naan dafa mel ni xob bu wow ci ngelaw, loola du dëgg. Xel nangu ko, yëg-yëg nangu ko, sharia nangu ko, dara nangu ko. Bal ñoom seen biir, kuñ ci defoon dara, koo ci defoon dara nga ñëw ne ko déet, Yàllaa ko dogal, du ko nangu, du ko nangu. Kon loolu wax ju yàqu la, madhab bu yàqu la, pas-pas bu bon la. Kon pas-pas bi nga xam ne moo digg doomu ci yoon wi mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, comme ni ñu digg doomoo ci mboolem pas-pas yi diine yi. Fii ñu digg doomu ci diggante qadariya yi ak jabriya ñii. Dañuy saxalal jaam bi ak coobare, mooy tànn ay jëfam di ko jëf, waaye loolu génnul coobare rek borom bi tabaraka wa taala. Ànd ak ne Yàlla dogal lépp lu mu dogal, xamoon na loolu dina am, da koy soob mu am, waaye dafa jox jaam bi coobare. Kon contradictoire amul foofu. Ba ñoom ñu naan lu tax ñu naan Yàlla def nangam, ndax bu booba Yàlla dafa tooñ, waliyaadu billah. Kon lii ñoom dañuy saxalal Yàlla, ñoom seen jëm bopp dañuy saxalal Yàlla tooñ. Ndax bu fekkee ne jaam yi amuñu ak tànn ci seeni jëf, lu ñu def Yàlla leen ko def loo, te ëllëg yawmal qiyaama Ñii Yàlla dëggal dugal leen aljana, ñii mu dugal leen sawara. Kon booba Yàlla subhanahu wa taala daf leen a tooñ. Wala yazlimu rabbuka ahada wa ma rabbuka bi dallamin lil abid. Yàlla subhanahu wa taala du tooñ kenn. Xarama zulma ala nafsi. Yàlla du tooñ kenn, du tooñ lu toll ni mithqaala darra. Kon loolu wax ju yàqu la ak askanal Yàlla subhanahu wa taala lii di ak tooñ la. Jaam bi am na ak coobare, Yàlla jox na ko ak ràññee, muy ràññee ay jëfam, waaye loolu lépp génnul ndogalu Yàlla subhanahu wa taala. Mu teg ci ne yudillu man yashaau fa yaxduluhu bi adlih. Lu jiitu loolu waxoon nañ almuqaddir li xarakatihim wa ajalihim. Yudillu man yashaa, moom borom bi tabaraka wa taala mooy réeral ku ko soob, maanaam ci seetaan ko ci ay jëfam, muy tànn ay jëfam. Fa yaxduluhu bi adlih, mu seetaan ko ci ak maandoom moom borom bi tabaraka wa taala. Wa yahdi man yashaa, mooy jubal ku ko soobit, fa yuwaffiquhu bi fadlih, waaye loolu ci ngëneelam la. Ku mu jubal rek ci ngëneelam la, moo lay jàppale di la musal sa sab noon seytaane, nga nekk ci ak njub, Yàlla di la dëgëral, loolu ngëneelam la. Waaye ku réer ci maandoom la, waaye tooñu la. Da nga nekk sa la nga nekk, Yàlla subhanahu wa taala seetaan la ca la nga nekk, muy fa yaxduluhu bi adli. Waaye fa kullun muyassarun bi taysirihi ila ma sabaqa min ilmihi wa qadarihi. Kenn ku ci nekk ci jaam yi, Yàlla subhanahu wa taala yombal la la nga xam ne xam-xamam jiitu woon na ci lool yi, wa qadari ak dogalam. Ndax waxoon nañ sànq ne lépp luy am bindoon na ko ci lawxul mahfuz. Kadalika nit ki bu nekkee ci biiru ndeyam, comme ni ko xadis Ibn Mas'ud radiallahu taala anhu indee, Yàlla dafay yónni malaaka bi mu feddali mbind moom. Fa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyun aw sa'id. Bind lan mooy wërsëgam, kii lan moo war a nekk wërsëgam ci kaw suuf, ak àppam, ñaata lay dund ci kaw suuf, ay jëfam, lu baax lay jëf wala safaan, ndax ku texe lay nekk wala ku texee di. Waaye loolu lépp xam-xamam bu ko jiitu la, xam-xamam bu jiitu la. Du mbind moo xam ne Yàlla da koo bind forcé la ko, déedéet, ne kii bu juddoo jaaral leen ko fële, wala kii bu juddoo def leen loon, déedéet. Waaye xam-xamam bu jiitu moo xam Sàmba mi bu juddoo nangam ak nangam ak nangam lay def, ñu bind ko. Loolu xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala bu jiitu la, bu yaatu la, waaye du ak forcé wala ak tooñ comme ni ko kuréel yu réer yi di waxee. Kon comme ni mu ko waxee fii, min shaqiyin aw said, ay fa kullun muyassarun bi taysiri ila ma sabaqa min ilmi. Kenn ku nekk Yàlla subhanahu wa taala yombal la la jiitu woon ci xam-xamam ak dogalam. Min shaqiyin aw said, moo xam ku texee di la wala ku texe. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee lu mel ni xadis bi ñu waxoon sànq, am na saxaaba yi ñu ko mosoon a laaj, nga comme bind nañ ko ba noppi, kon kay ñun nañu sukkandiku ci lool rek. Waaye Yonent bi da leen ne i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lah. Déedéet, jëfi leen. Kan moo xam sax liñ bind ci yow? Kan moo ko xam? Maanaam naa toog wékku ci lool. I'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lah. Mu ne leen dem leen jëfi, maanaam di del jéem def lu baax te ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu saxal la ci keroog nga koy wuy. Wattul lu bon, soril lu bon, te ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal la ci. Ci ngëneelam moom borom bi tabaraka wa taala moo lay saxal, jubal la. Waaye bis boo jëlee yoonu mbon ak yoonu mooy Yàlla subhanahu wa taala ak bokkaale ko, weddi ko, Yàlla seetaan la si loolu, waliyaadu billah, Loolu ci maandu teem la, du moom moo la ko forcé, waaye ci maandu teem la. Nit ki it mën naa di def lu bon, di def lu bon yenn saay ba miin ko miin goo xam ne dañ naan ah, moom mënatu koo bàyyi wala yu mel noonu, liyaadu billah. Fekk du loolu, lu mu miinal boppam la rek, lu mu miinal boppam. Amul lu bon lu nit ki mënta bàyyi, amul lu bon lu nit, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy digle di ci diggante ndigal yi ak tere yi, tere yi joxewu si lu nit ki mën ak lu mu mënul. Ida amartukum bi amrin dani fatu minhu mastata'tu, loolu ci ndigal yi la. Waaye ba mu ne wa ida nahaytukum fantahu la wax, fantahu. Wa ida nahaytukum an shay fantahu. Bu ma leen digalee la ma leen digal, def leen si la ngeen man, ndax ndigal mën naa am loo àttan ak loo àttanul. Nit ki buñ ko digalee julli, mën naa taxaw di julli, waaye mën naa toll ay étape mënta taxaw, ñu ne ko toogal nga julli. Mënta toog, nga tëddee wet nga julli. Waaye tere amul lool. Tere moom bàyyi la, bàyyi nee na ñépp ko mën, comme ni ko Cheikh Abdul Muhsin xafidahu llahu taala di waxee. Nee na buñ la nee xeer wi yëkkati ko, doj wi, dina am ñu ko àttan, am ñu ko àttanul. Mën nga ne àttan naa ko wala àttan, ñu ne la boo ko àttanee yëkkati ko. Waaye ñu ne la buntu bi bu si jaar, bul jaar fii, bul ne mënuma see bañ a jaar fii, moom faw ma jaar fi. Loolu nit ñi di wax nag ci tere, dañuy def lu bon ba jekki-jekki naan lii mënuma si dara, mu koy def. Déedéet, xëy na yow yaa ko tàmmal ca bopp sa bopp ba chronique si, ba miinal ko sa bopp, ba jàpp ne mënoo koo bàyyi, te mën nga koo bàyyi, te mën nga koo bàyyi. Kon buntu bi, mbokk jullit yi, buntu la bu ama ama am solo, waaye bu doy waar la, ndax buntu dogal, comme ni mu saxee ci athar, sirrullah fi xalqi, ab secret la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko jagoo. Nit ñi waruñu di si xuus lu baree baree bare. Nit ki na si yam ci li nga xam ne ni moom la texte yi indi, alquran ak sunna, te mu yam si. Boo si xuusee xaabaabal si, rawatina nga si dàggasanteeg ñi réer ñi, mën ngaa si dugg ci loo xamul. Loolu tax borom xam yi daan ko tere. Même kuréel yu réer yi di aljabriya ak alqadariya, boo gisee ñu mel noonu, bul si sore ak ñoom, di xuus ak ñoom, di xuus ak ñoom ci dàggasante ak ay li ñu tuddee al munadaraat, bu ko def. Yemal ci lay alquran wax ak sunna ngir nga muccal sa pas-pas. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.